Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa communauté Galsen Tube, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi si jàmm baax. Di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Voilà, vidéo tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy problème yi am ci AdSense bi, muy problème mu validation numéro téléphone ci AdSense bi. Mu tax youtubeurs yu bëri yoo xam ne ay youtubeurs yu jeune youtubeur lañ, doxal seen chaîne ba war a ba matal 1000 abonnés 4000 heures, lancer demande, moo xam ñu matal ko ci 1000 abonnés 4000 heures, wala ñu matal ci version li nga xam mooy show yi, matal 10 millions vues et cetera ak 3000 abonnés yi. Bu war a lancer demande monétisation, ñëw ba ci AdSense, war a créer AdSense, ñu bloqué leen foofu ne la dugalal sa numéro. Nga dugal sa numéro, doo jot SMS, ñu la SMS mënul ñëw. Te fii ak defoo loolu doo mën a contourner étape boobu, parce que foo mënti jaar rek étape boobu la lay indil ne la def ko ba pare. Voilà, te loolu nag lu Google actuellement def la loo xam ni maanaam imposé wu ko yeneen dëkk yi. Comprendre nga? Exemple tey bu yàggul, wax naa ko si vidéo bi passé, semaine bi passé, doon naa monétiser benn compte boo xam ne Espagne lañ def AdSense bi, mais bi ñu dugalee numéro bi dafa jàll, envoyé wul sax SMS. Te fii noonu la doon demee, da nga doon dugal numéro bi rek mu jàll, indi la beneen étape, nga dugal continuer, du la envoyé SMS. Compte Google bi nga xam ne ci la AdSense bi nekk, foofu la doon demandé pour sécurité yi, parce que compte Google bi mooy sécuriser waale AdSense bi. Léegi nag ñu bëgg a defal AdSense validation SMS boppam. Loolu parce que problème bi fii la jógee, mooy blocage bi au niveau local la wala national. Voilà, fii lañ bloqué yëf yi nag. Sénégal nag, comme ni nga ko xamee, suñu gouvernement yi, muy gouvernement bi fi nekk ak yi fi jógee ak yi fi jot a jaar yëpp, tàmmal nañu benn mbir: dañuy jël ay décision ci suñu tur te duñ ñu expliquer dara. Loolu moom yàgg na fee am. Voilà, xëy na nag foogoon nañ gouvernement bi bees bi ak coow li ñu indaal yëpp, foogoon nañ ñoom buñ ñëwee dina am ay rupture yu am solo yu am ci doxalin yu bari amoon, waaye malheureusement France daal di xëddeen. Waaw, li ñu doon yaakaar yëpp dara amagu ci. Waaw, pour l'instant du ma ne dara amu ci nag, mais dara amagu ci. Waaw, ci lu jëm ci ay rupture ci doxalin yi fi doon am, li fi doon, parce que dëkk bi dara changé fa, loolu manifestation rek moo amatul, loolu kese moo changé. Te loolu moom yaakaar naa taxuloon ñuy gars yi di leen ñi leen votel leen quoi. Voilà, loolu malheureusement. Léegi nag loolu dafa indi blocage SMS yi am te kenn du ci communiquer. Yooyu du xool lu grave noonu, nga bloqué SMS yu nit ñi war a jot te kenn génnul communiquer ci, waxuñu lan moo tax ñu def ko, waxuñu maanaam duñ joxe benn explication. Boo leen laajee duñ la tontu, boo bindee lettre duñ la répondre. Ñoo ngi Sénégal, voilà, ngeen comprendre ko. Léegi nag ñun am na ay solutions yu ñu ci préconiser. Bi ci njëkk mooy su fekkee yow da ngay toll ci monétisation te nga amoon compte AdSense, comprendre nga, bul créer compte AdSense bees parce que du jàll. Ni ngay def mooy da ngay koy link ci sa AdSense bu njëkk bi nga yoroon. Ni nga ko si defee mooy lu pour mu simple, ñaari compte yi bu dee ñoo bokk si même appareil bi ñu connecté, soo ñëwee bay créer AdSense da ngay choisir email bi am AdSense. Soo demee connecté ko, link ko, après dina la rediriger waat ci YouTube. Comprendre nga? Wala beneen, bu fekkee nag ñaari compte yi, compte boobu ak compte yi bokkuñ fu ñu connecté, bëggoo ñu bokk fu ñu connecté, ni ngay def mooy email bi nga xamante ni moo am YouTube bi nga war a monétiser, email boobu ngay jël, nga dem ci compte AdSense ba nga ajouté ko comme administrateur. Ak soo ko ajouté comme administrateur, loolu defoon nañ ci vidéo ni ñuy ajouté administrateur AdSense. Soo ko ajouté comme administrateur, di nga jot notification ci email bi nga xam ne ci la YouTube bi nekk, nga accepté invitation bi. AdSense bi day feeñ ci email bu bees bi. Comme ça monétisation bi day yomb, day mel ni yow compte bi ngay monétiser amoon na AdSense ba pare. Comprendre nga? Soo ko monétiser pare, bu dee AdSense bëggoon mu continuer feeñ fa, nga dem fële nga dindiwaat administrateur bi, ce qui fait que YouTube bi day monétiser ci AdSense bi te AdSense bi du connecté fii. Voilà, loolu mooy premier contournement bu gën a simple, mais ci ko am AdSense ba pare. Bu dee ki nga xamante ne nag mooy deuxième contournement, yow fekkee nag yow bii mooy sa première chaîne YouTube, maanaam yaa ngi soog a demande monétisation, mënoo jàll AdSense bi. Méthode bi gën a yomb mooy comme ndax ci vidéo bi passé, su fekkee am nga koo xam ak lu mu munti nekk si yow, mu nekk koo xam daal séq ngeen ko, xam nga ko, wóolu nga ko, wóolu na la. Parce que li tax ma ne wóolu nga ko, wóolu na la mooy bu fekkee du ko wóor, bu ko wala wóolu woo ko, bu ko jox li nga xamante ni mooy say compte, parce que mun nañ dem, mun nga dem bay jot paiement, ñaaba xaalis du la ko jox, ne la gisuma paiement, doo si mën dara. Voilà, su fekkee moom wóoluwu la, du la nangoo jox ay coordonnées bancaires am, parce que day defee ne daa am loo ci bëgg a def, fekk na numéro compte bancaire kenn mënu trafiquer dara. Xaalis nga si mën a jot, nga si mën a dugal kese, verser xaalis, jeex na. Voilà, waaye mënoo si def dara. Voilà, mais am ñoom boo leen noonu sa numéro compte lan la rek, ñu defe ne boo ko xamee da ngay dem jëli li nekk seen compte yi. Fekk na non, numéro compte bancaire koo ko jox pour versement rek la la si mën defal. Léegi nag su dee am na koo xam extérieur ak lu munti nekk si yow, digne na de confiance, nit ku wóor la, comprendre nga, nga waxtaan ak moom: ah, man ka dama bëgg a créer li nga xam mooy compte AdSense, mais AdSense actuellement Sénégal dañ ci def blocage. Léegi dama bëgg a utiliser yow maanaam say coordonnées, sa numéro téléphone ak sa adresse ak sa compte bancaire. Su d'accord, Après léegi jeex na. Booy lancé, boo ñëwee ba ci AdSense bi, au lieu ngay def Sénégal, nga tëb ko, nga def par exemple tey yaa ngi France, bu dee waa ji France la nekk. Su dee mi ngi Bamako, nga def Bamako. Su fekkee ma nga par exemple ba leen dëkk Guinée, nga def Guinée exemple. Voilà, dëkk yi nga xam ne am na monétisation AdSense nag, waaw, yooyu ngay mën def. Il faut nit ki nekk dëkk boo xam ni AdSense am na fa. Bu nekkee dëkk boo xam ne AdSense du fa dox, du sotti. Voilà, léegi moom bu d'accord, après léegi yow nga bay créer, nga def dëkk boobu. Soo war a dugal numéro, nga dugal numéro am, comprendre nga? Bu ko defee, boo dugalee numéro am, du sëpp doo laaj SMS sax, day jàll, comprendre nga? En cas bu ñu laajee SMS, mu envoyé la, nga validé. Voilà, soo jàllee étape boobu, soo demee ci tur bi, fi nga war a remplir tur bi, nga def turam, comprendre nga? Fi nga war a remplir adresse bi, mu jox la adresse am, nga def adresse am. Voilà, léegi après nag dina la rediriger waat après ci YouTube, sa monétisation jàll. Léegi nag nga xamal ko bu baax ne ko procédure AdSense ay validation la, dina am ay validation maanaam successive yoo xam ni du ñu ñëwandoo, te benn bu si nekk maanaam boo ko waree def rek lañ la ko demandé nga def ko. Voilà, léegi bi nga créé AdSense bi, dem nga def sa fiscalité, li bàyyi noonu nag. Léegi commencé continuer nga, léegi monétiser sa chaîne, monétiser na, yaa ngi gagné. Léegi soo commencé gagné, li sëpp règlement bi mooy boo amee 10 euros, mais léegi-léeg nga jot sa premier paiement du mat 10 euros sax, ñoom ñu ne la defal validation identité. Mais ci règlement yi mooy à partir de 10 euros ngay def validation identité. Léegi soo defee validation identité, dañ lay envoyé message ne la da nga war a valider sa identité. Su boobaa nga contacter ki nga xam ne moo la facilité no AdSense bi, nga ne ko sa carte d'identité moom nga war a envoyé. Su dee par exemple sénégalais bu nekk France la di fa dund, mu am carte de séjour, carte de séjour am lay envoyé, du envoyé passeport am, du envoyé carte d'identité Sénégal am, parce que sinon du jàll. Parce que këyitu dëkk boobu ngay envoyé, dëkk bi nga ne fa AdSense fa la nekk, il faut mu nekk carte d'identité bu nekk dëkk boobu, wala permis bu nekk dëkk boobu, wala mu nekk li nga xamante ni mooy passeport bu nekk dëkk boobu, wala bu fekkee koo xam ne immigré la, mu nekk carte de séjour bu nekk dëkk boobu. Yooyu mooy jàll. Voilà, moo tax nit ki tam balaa ngay jël ay coordonnées nga xam ndax moom dëkk bi mu nekk am na fa carte de séjour, wala am na fa carte d'identité, wala permis, wala passeport ba pare. Voilà, parce que boo dugalee données ba pare, fekk Moodu bu dem la di Moodu nekk fa Dakar ba pare, amagul fa benn kayit, soo demee ba toll ci validation tamit, du la mën a jox benn document dëkk ba boo mën a valider. Loolu day poser problème. Waaw, entre parenthèses, mais loolu détail boobu nga bàyyi ko xel booy ut ko la si dimbali. Léegi nag procédure validation yëpp moom moo koy def, day mel ni AdSense am la moom. Léegi bu ñu demee ba toll si jot paiement, moom tam da nga naan ko na ajouté compte bancaire am, wala boobu ku mënul ajouté, mu jox la compte bi nga ajouté ko sa bopp. Soo ko ajouté, paiement yëpp ci compte am lay dem. Moom paiement bu mu jot après jël ko envoyé la ko yow fii, moo xam mu envoyé la ko Sendwave, wala mu envoyé la ko Western Union, wala MoneyGram. Voilà, yéen a xool du ngeen toje seen bopp jinax. Voilà, loolu deuxième méthode bi loolu la. Léegi li nga xam nag mooy troisième méthode bi. Troisième méthode bi deux parties la. Benn partie bi mooy maanaam yow amoo woon compte AdSense, amoo koo xam extérieur ku la mën a defal compte AdSense yi turam ak yëppam, mais xam nga koo xam ne mi ngi fii Sénégal, am na AdSense, xamante ngeen, séq ngoon ko, wóolu nga ko, wóolu na la, nga waxtaan ak moom: man kat sama chaîne YouTube daa toll ci monétisation, comprendre nga? Léegi ndax man mën naa utiliser sa AdSense le temps que problème bi di régler, sama AdSense ma connecté ko ci sama YouTube, ma connecté ko ci sa AdSense. Ce qui fait que paiement yi nga war a jot ci AdSense waaji lañ koy verser, comprendre nga? Bu ko defee moom yow chaque weer si sa YouTube nga koy xamee nag, parce que su waa ji amee AdSense di monétiser, mu nekk sa xarit, yow nga war a créer AdSense, munoo koo créer. Léegi nga contacter ko ne ko dama bëgg léegi nga faciliter ma sa AdSense pour man it ma connecté ci sama YouTube, ñuy verser foofu ba problème bi rek la, ma wut sama AdSense bopp. Voilà, yaakaar naa jusqu'à fii fil bi leer na quoi, jaxasoowul. Dafa xaw technique quoi, mais j'espère que jaxasoowul. Voilà, léegi bu ko defee moom bu fekkee ni d'accord na loolu, léegi moom mun na la ajouter comme administrateur, nga gis AdSense bi ci sa compte, comprendre nga? Ajouter ko, comprendre nga? Mën na la tamit ngeen connecté ci même appareil, mu defal la ko, comprendre nga? Su ko defee ba pare nag, xaalis bu demee nag ba, parce que toujours ci xaalis la problème yi di ñëwee. Bu xaalis amagul moom gars yi coow doom, bu xaalis commencé génn, coow li commencé. Voilà, su ngeen demee nag ba yow boo demee ba commencé fayee ko, moom tam mi ngi fayee ko, monétiser nga, monétiser nga, même AdSense bi la xaalis bi dugg, du nekk ñaari versement. Par exemple tey moom gagné na weer bi 100 euros, yow nga gagné weer bi 200 euros, biir AdSense bi 300 euros rek moo fay nekk. Kenn du fa def 100 euros bu jógee compte bi, 200 euros, déedéet, benn montant lay nekk ci biir AdSense. Léegi nag yéen ni ngeen di xamee kenn ku nekk lan la am, kenn ku nekk day delluwaat ci seen YouTube am, comprendre nga? Waaw, ci ngeen di xamee kenn ku ne xool weer boobu exact lan la ci gagné, foofu kenn koy xamee. Mën na am nag ay différence yu ndaw tamit, mais boobaa comme seq ngeen ko, da ngeen xam ne ngeen koy calculer. Voilà, léegi loolu mooy troisième méthode bi, loolu mooy partie A. Partie B bi mooy ñun dinañ am benn AdSense boo xam ni dinañ ko commencé joxe ñi nga xam ni ñëpp nag. Lii ma wax yëpp amuñ ci leen luñ mën def, maanaam Amuñu woon AdSense, amuñu ku nekk beneen dëkk bu AdSense di dox bu leen mën a créer foofu AdSense, toppal leen ko ba lépp ba di leen encaisser xaalis. Amuñu kenn ku ñu xam fii ko am AdSense ku leen ko mën a faciliter. Ñun dinañ jouer rôle boobu en attendant problème bi di régler. Ku toll foofu ci monétisation, jox la AdSense boo xamante ni maam di nga ko mën a connecté ci sa chaîne YouTube pour di mën a monétiser li ngay monétiser, di verser foofu. Heure bu demee ba le 21 bu fayee, ñun xaal ñu xool nga def capture sa YouTube li mu gagné, wala boog ñu am système bu ñu def boo xam ñun dinañ mën a xam sa YouTube li muy gagné. Loolu après dañ kenn ku nekk dañ xool personnellement selon ni ñuy coordonné yow. Su ko defee li nga gagné ko defee, ñun chaque le 21 bu ñu ko transféré, ñun ñu jox la ko. Comprendre ko? Waaw, noonu lay demee. Loolu nag moyennant paiement li nga xamante ni moom mooy 15%. Voilà. Lu tax 15%? Parce que boo gagné ci YouTube 100 euros ci benn weer bi, ñu transféré la ko sa AdSense, comprendre nga, li cëpp dina am décalage, montant bi dina am tuuti différence, comprendre nga. Léegi bu jógee foofu nag lañ transféré la ko sa compte bancaire, dañ lay dagg fiscalité. Fiscalité yooyu ci 15% yi lay fay ko lañ koy dugal, parce que yow montant bi sa YouTube rek ngay basé wu yow, comprendre nga, ci nga ñuy fay 15% fiscal. Ñun bu duggee suñu AdSense, le temps que muy dem ci compte bancaire bi, fiscalité boobu ñuy dagg ci 15% yi lay dugg, comprendre nga. Su demee ci compte bancaire bi tamit, su amee frais ci banque bi dugg, banque bi dagg ci 15% yooyu lay dugg, ak suñu temps bi ñu jël coordonné la sa paiement ba nga mën a jot sa xaalis, ci 15% yi lay dugg. Voilà, li mooy méthode yi nga xam ne préconisé nañ ko. Kenn ku si nekk mun nga xool bi la ci arrangé waa nga def ko en attendant problème mu monétisation bi di régler fii ci Sénégal. Boo xam ne nag méthode yi ma ñu ko wax utiliser ko, méthode bi ñu mujjee wax muy jaar ko si ñun nga bëgg a utiliser, loolu da nga may envoyé vocal WhatsApp, nga wax, nga expliquer ma ko. Après man dinaa la demander sa lien chaîne, wala boog ba ma kontaan rek envoyé ma d'office sa lien chaîne, parce que dama la koy demander boobu ko envoyé wul, ma xool chaîne bi yan contenu ngay def, parce que tam duñ jël suñu AdSense di ko jox nit mu si connecté di jaarale paiement, fekk chaîne bi muy def li muy def normalul. Mën nañ xëy suba indil ko problème, buñ ko dilee problème, problème bi mën na répercuté wu ci yow, loolu duñ ko nangu. Voilà, moo tax du ñëpp lañ koy accordé. Ñu ngi koy accordé ñoo xam ne seen propre contenu la ñuy def, ba pare li ñuy def respecté règlement YouTube yi, ñooñu kese lañ koy accordé. Waaw, yaakaar naa loolu leer na. Koo xam ni sa compte respecté wul règlement YouTube yi, mooy li ngay dugal day am ay vidéo yoo xam ne respecté wul règlement, jaarul yoon, yaa ngi yëngu ci affaire ay sexualité, ay affaires yoo xam ni copier ay vidéo jàmbur, ay réutilisation contenu yooyu ngay def, lu la neex ngay def, yooyu duñu ko nangoo def suñu compte AdSense. Comprendre nga? Ki ñuy daal faciliter mu mën a jaarale paiement suñu compte AdSense le temps que problème bi di régler moom AdSense boppam, mooy ki nga xam ne ay vidéo boppam lay def te mu nekk ay vidéo yu respecté règlement YouTube yi. Waaw, yaakaar naa loolu c'est clair comme l'eau de roche. Voilà, kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.